Président Macky, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Sénégalais yi encore une fois, di nuyu tout le monde. Ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi seetaan, kenn ku si nekk su turam ak sant. Di gërëm la population sénégalaise ci ni nga xam ne noonu la ñuy dalalee Amadou, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Dalal bu nga xam ne ñu ngi ko dalal Amadou Ba. Loolu vraiment nekk na loo xam ni am naa si mbégte ak kontaante. Jërëjëf.
Président, ñu ngi ci ban mois?
Novembre.
Novembre.
Lay laaj ci ban.
Yaa ngi ci novembre.
Waaw.
Novembre, après lan moo ci tegu?
Décembre.
Après?
Janvier.
Ñaata mois moo la fi dese?
Man des na ma fi novembre, décembre.
2 weer la xaaj. 2 weer la xaaj.
Li ma fi dese Yàlla xam.
Ñaar xaaj.
Mais yow ni
Situation dëkk bi sax, man pare naa, tàggoon naa. Dama la bëgg a xamal ne tàggoo naa Mais aussi ça dépend, parce que man mënuma wax ni mbiru Yàlla loolu du ma dugg, du ma sëriñ yi di wax naan lii moom fi dese, xaw ma.
Yow tàggoo? Waa Sall ngaari.
Yàlla mën na def Am leneen lu am.
Waa kay, déedéet. Yow 3 mois rek moo la fi dese nga salfaañe Sénat bii. Lu sa yoon ci mbirum Sénat ba nga salfaañe ko?
Sénat moo salfaañe boppam, seen date moo jeex, dafa périmé.
Déedéet.
Ñu nekk fi di jël ay dogal yoo xam ne jëluñu ko ci jamono buñ ko waree jël.
Léegi nga jëlee ko sa bopp amee.
Mais que quand même boo jalgatee ma jubanti la. Parce que Sénat ñoom waratuñoo jël ndogal, parce que li tax waratuñoo jël ndogal mooy ñoom ku jeexal nooy jëlee ndogal? Yow ñu bàyyi la fa. Man xanaa après lay soog a yëg ni, après lay soog a yëg ni Sénat jeexal na.
Ku jeexal, jeexal.
Ku jeexal nooy jëlee Waaw.
Président, nga ne ku jeexal noo jëlee ndogal? Yow Yow jeexaloo.
Jeexalaguma, man dese na.
Non, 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 yow Yow
Dese na. Déedéet, dese na. Ñee dañoo jeexal takk di jël ndogal, naan dañuy dogal, naan non, lii du yoon, lii yow newoo si yoon di wax lu yoon ak lu dul yoon.
Nga ne newul.
Xanaa balaa ngay wax lu yoon ak lu dul yoon nga nekk si
Yow yaa ngi dugal sa bopp de.
Ñoom laa wax, dama ne nekkuñu si yoon lu ñuy dox di wax naan lu yoon ak lu
Waaw, nekkuñu si yoon ba pare nga
6 ans nekkuñ ci yoon.
6 ans yoo xam ne yow nekkoon yaa ngi jalgati ba noppi naan wooye lii du yoon,
Nga bàyyi ba 2 mois dese la.
Mais yow xamoon nga ni nekkuñ ci yoon 6 ans.
lii du lii.
Yow nga bàyyi ba 3 mois dese la.
Après laay soog a yëg ni nekkuñ ci yoon. Ma ne waaw, balaa may de ñaan dogalu Sénat, Sénat nee na. Ma ne waaw, kuy Sénat? Ah, Sénat. Ñu ne ma ne ñuy jeexal nañ.
Nga ñëw tas.
Ñoom état bi daf leen di topp xaalis, dañoo war a fay. Ah, li ñu fayeeku nii yëpp yow daa jeexal nañ 6 ans.
Kon faaw ñu dem ci réew.
Ku nekkul ci yoon nu muy gisee yoon? Balaa ngay mën a gisee yoon di atte, yow ñu war laa lijjanti nga ne yaa ngi atte. Sénat moo feeñal boppam, kenn xamutoon ci lu mu ne, mais moom moo yoole boppam.
Décret bi nag par mënoo leen mën a bàyyi leen.
Mais quand même dama ne li, mais c'est inadmissible, lii waroon nañ ko tas bu yàgg, loolu tax ma tas ko, nekkuñ ci yoon alors.
Mais xanaa yaa ngi doog a xam ne nekkuñu ci yoon. Yow bu la 3 mois dese, yow bu la 3 2 mois et demi dese.
Yaa ngi doog a Waaw, moo la dese nga kee dafa jeexal, ku jeexal ak ku dese.
Non, Président nag, yow nag.
Bokkut, soxna si. Ngir Yàlla ximmilikul, ximmiliku leen ko, moom mi ngi nelaw. Ah, ku dese ak ku jeexal. Temps bi des na, moo tax nga nekk si émission bi ba tey wala déet, soxna si?
Moo yow jeexal.
Su temps bi jeexoon fi mu toll nii da ngay arrêté.
Léegi temps bi jeex na.
Alors.
Waaw, merci beaucoup monsieur le président.